الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu bindu Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa nafa al ibada bihi. Tey mooy sunu bindu 45, mooy numéro 45 insha allahu taala. Nee na wafil xabar yi, ñëw na ci xibaar, ñëw na ci xadis ne ida waqaa, ndem tàbbina, ala abdu jàmba, fi nazi ruuxi, ci noccig ruux, yunaadi, dana woote, munaadin, aji woote. Lu muy wax? Day wax ne daacu, bàyyi ko, xatta yastarixa, ba muy noppalu. Wa kadalika, niki noonu lay demee tamit, a rukbataani, ñaari bëti wóom ya, bu ci nocc rooga tolloo, wa surratu, ak jumbox ba. Fa ida balaga, ndem jot na moom ruuga, alxulquum, boliga wala dendi baat ya, jaahu, mu dikkal ko, nidaun, ak woote ne daacu, bàyyi ko, yu waddicu, muy tàggu, al aadaau, cër ya, baaduha, lenn ca ñoom, baadan, lenn la. Fa yu waddicu, su ko defee muy tàggoo nag, al aynu, bët. Fa yaqulu, muy wax: assalaamu aleykum, Yàlla jàmm nekk ci yow, ilaa yawmil xiyaamati, ba bis penc. Kon wa kadalika, niki noonu lay tàggoo, al uznaani, yaari nopp ya, wala yadaani, ak yaari yoxo ya, wa rijlaani, ak yaari tànk ya. Fa yuwaddixu, muy tàggu, ar ruuxu, ruuga, an nafsa, jëmmi yaram ba. Fa naudu, danonu muslu, billahi, ci Yàlla, min wadaail iman, ci tàggoo gëm Yàlla, bi lisaani, ci làmmiñ, wal maarifati, ak xam Yàlla, bil janaani, ci biir xol bi. Su ko defee fa baqiyat al yadaani, mask ak néegee moo tax ñu def ko fa baqiyati. Wa in talaahu alifun walaamu faktir waqul li yaqumil xilaamu, niñ ko waxe, niñ ko xamee ci naxu. Maanaam fa baqiyat, tam des, al yadaani, yaari yoxo ya, bila xarakatin, ci ludul ak yëngatu, warijlaani, yaari tànk yi ñoom it, bila xarakatin, ci ludul ak yëngatu, wala aynaani, ñaari bët ya, bila nasarin, ci ludul xool, wal uznaani, yaari nopp ya, bila samain, ci ludul ak dégg, wal badanu, yaram ba, bila ruuxin, ci ludul ak ruux. Nettali boobu day nettali doomu aadama bu ak ruuxam di génn. Nee na doomu aadama bi, jamono ji ñuy nocci ak ruuxam, bu ñu noccee ruugi bam toll ci ñaari bëti wóom yi, neen dafa am kuy woote, wax malaaka mi ne ko: may ko mu noppalu tuuti nag, ndax nocci ruu daa metti. Waaw, nocci ruu daa metti. Bu rocci ba ci ruux yi, ba ci óom yi, mu ne ko bàyyi ko mu noppalu tuuti. Mu daal di nocciwaat ba ci jumbux bi, mu ne ko bàyyi ko mu noppalu ba ci kanam. Bu ko roccee ba nga xam ne nag mi ngi ci déndi baat yi, waaw, at taraqi gi alquran di wax, kalla ida balaqati taraqiya wa qiila man raq, nga xam ne foofu moom bu nocciwaatee rek mu jeex. Mu ñëw ba ci bëli gi, ne mu ne ko bàyyi ko, cër yi tàggatoo, cër yi tàmbalee tàggatoo, waaw, cër yi di tàggu jëmm ji. Ne su ko defee nag bët day daal di tàggatoo, ne ko asalaamaaleykum ilaa yawmil xiyaam. Waaw kay, nga xam ne léegi mu bët foofu lay mission yem, jeex na. Nopp yi tàggatoo, yaari loxo yi tàggatoo, yaari tànk yi, cër bu nekk tàggu moroom ja, ba mu des roogi. Roogi nag daal di tàggu bakkan ba. Su ko defee malaaka mi daal di xëcc nag, mu daal di génn, mu daal di jeex. Nee na su boobaa nag Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu dese sunu gëm Yàlla. Luñ mën a tàqalikoo it, gëm Yàlla gi moom ne des fi noonu. Waaye Yàlla bu gëm Yàlla gi génn, ci Yàlla musal. Nanu gëm Yàlla ci sunu làmmiñ ba mën a tudd Yàlla foofa, gëm Yàlla ci sunu xol. Nee na looloy waral nag jamono jooji yaari loxo yi du mën a dara, boo ko laalee danaan wëyëng. Looloo waral it ñaari tànk ya noonu lay mel, du mën a yëngatooti, bët yi du gësati, mën naa xoole nii rek waaye du gësati, nopp yi du déggati dara, li nga koy wax du ko dégg, waaye bu déggoo nit du mën a tontu. Léegi mu des yaram wi nag, yaram wi léegi aw xottu lay doon. Yaram wi ak moteur ba ko doon doxal muy ruuge dafa dañ, léegi nag yaram wi mu aw xott rek lay doon. Moo tax ñuy denc yaram wi ca suuf di ko ca delloo, ndax ci la bàyyi ko woon. Wa fil xabari, ñëw na ci xibaar ne annahu, naka lay mbir tey mbir mooy yaji u, dana dikk, ash-shaytaanu, saytaane, na ko Yàlla doolee rëbb, xiina isin, ca waxtu woowee, ilayhi, jëm ci jaam bi.
Bu ñëwee fa yejlisu day toog inda ra'sihi fa tolloog boppam ba. Wa yaqulu lahu muy wax jaam bi naan ko utruk bàyyil hadha diina diina ji li koy tanjoo ngir nga mën a mucc mimma ca la nga xam ne anta yow kat alayhi yaa ngi ci mina shiddati ci ay tartar. Wa in kaana al amru bu fekkee mbir mi nag kadalika nii lay demee, wal xataru dansé ba shadidun di aji tar, kon day fa alayka maa ngi lay dénk bi tadarruxi ci toroxlu wal bukaay ak jooy wa ixyaai layl ak dundal guddi bi kasrati sujudi ci baril ay bi kasrati rukuu ci baril ay rukuu wa sujudi ak baril ay sujud wa tilawati al quran ak baril a jàng al quran hatta tanjuwa ba ngay mucc inchaa allah bu soobee Yàlla bi na naari ca sawara. Allahu akbar. Nee na ba tey nettali nañ ne jamono jooji ñuy noccee ruux gi nit ki nekk ci sukuraat, seytaane mi nga xam ne moom dala doon yàqal ci àdduna, nga ne seytaane mën naa ñëw yàqal la yàqal la ba nga def ay mooy Yàlla yu bari nga tuubaat, su ko defee liggéeyam bépp yàqu. Yàlla na Yàlla di yàq liggéeyam rek. Diggante boobu nag danaan comme jaam bi fii moom mi ngi génn àdduna, su ma ko yàqalee saye foofu lay jéngoo nag lam man lépp fa la koy def. Waaye saa borom nañuy musal, ñaan suñ borom di làqatu ci moom mu musal nu. Nee na bu ñëwee day toog ci boppi kii waaj a faatu naan ko ah gis nga jafe-jafe yi nga nekk de, waaw déegi ni mette ak nanga man nag mën naa la cee musal, mën naa la génne ci situation bi, ni ma la ci génne mooy sa diina ji di diina islam yow weddi ko rek. Waaw boo nangoo ne génn nga ci diina islam daal nga xam ne da ngay faatu doo faatu wala ngëm Yàlla, loolu boo ko nangoo rek su ko defee man ma dimbale la ci situation yu metti yi nga nekk. Te fekk waxul dëgg, moom mënu ca dara, mënu ca dara. Su ko defee bu dee ko Yàlla dimbale nag, am na ñu ne malaakam yërmande mooy ñëw dàq ko mu daw, am na ñu ne Yàlla day dimbale jaam bi saxal ngëm Yàlla ca xolam. Waaw yuthabbitu llahu alladina amanu, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Su ko defee mu lànk, am na beneen nettali buy ñëw bu nuroog bii. Su ko defee seytaan day torox foofu nag, xam ne jaam bi mucc na. Waaye bu dee koo xam ne nag day ku nar a texee di, Yàlla nañ ci Yàlla musal, day topp seytaane ci waxam jooju. Foofu la wax ji yem. Booy jàng kii bi, boo ñëwee ba ci li koy tanjuwa mimma anta alayhi min ashiddati, wax ji daanu na. Léegi nag dal moom dalaa digal dane la wa ida kaana al amru kadalik, bu fekkee nag yow jaam bi jullit bi xam nga lii ne nii lay demee, xam nga danger bi ci nekk mooy dem bay waaj a faatu seytaane ñëw di la yàqal te nit ñi duñ ko mën a gis. Ndekem xam nga loolu, nee na bay boo nga teel a dellu sa borom subhanahu wa taala di ko toroxlul, di bari looy jooy, di dundal guddi yi, di bari ay rukkoo ki sujjóot ak ay naafil ak ay jàng alxuraan, mboolem loo xam ne day musle ci diggante bii rek bay boo nga gaaw teele ko. Waaw, bul xaar ba àgg ca. Wasu ila laajoon nañu Abu Xanifata rahimahullahu taala, borom Abu Xanifata kuñ xam la al madhabul xanafi, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ne ko an ay danbin, ci ban bàkkaar yaslubu mooy rekk al imaan gëm Yàlla, wala iyaasu billah. Xaala mu ne ashirku bokkaale billahi ci Yàlla, wa tarku shukri ak bàyyee sant alal imaani ci ngëm ga, wa tarkul xawdi wa tarkul xawfi ak bàyyee ragal alal xaatimati ci ñaaw mujj, wa zulmul ibaadi ak tooñ jaam ñi. Qaala mu ne man kaanat képp ku nekk fii ci moom haadihi al xisaalu yëla jëkko al arbaxo yedi ñeent, fal axlabu la ëpp annahu naka moom yaxruju day génn mina dunya ci àdduna kaafiran di aji wedde Yàlla, illaa man ndare koo xam ne adrakat dabaatal na ko assaadatu muurum Yàlla ak texe ga. Abu Xanifata Yàlla na ko Yàlla dollee gërëm, doonoon jaamu kotu Yàlla bu mag, dëdd woon àdduna, ragaloon Yàlla lool, kenn ci borom yenti giir yi. Dañ na ko waaw nit ki dem bay génn àdduna ñu rekki ak ngëmam, waaw loolu xam nga lu doy waar la, nga ne ñam bàyyi sax dañuy def ne kii kat ab jullit la woon, fekk yow avant muy faatu ak ngëmam dañ na. Ñu ne ko waaw loolu lu koy waral? Mu ne ñeent de dana ko waral. Bu njëkk ba mooy koo xam ne bi muy dund danoon bokkaale Yàlla, loo xam ne Yàllaa ko moom nga di ko jox ay jaam, di ko jox ab yonent wala nga di ko jox ay sëriñ. Waaw cërub Yàlla, xam nga Yàlla lañu war a ñaan, yow ngay ñaan ay jaam, waxuma nag ngay ñaan doomu aadama loo xam ne moom am na ko, nga di ko ñaan xaalis ak yu mel noonu. Doomu aadama nga di ko ñaan naa ko may ma wërsëg ak yokkal sama wërsëg ak may ma nangam, loolu ëpp naa def, bokkaale Yàlla la. Wala yu ko nuru, lépp loo xam daal Yàlla dong nga ko jagoo nga dem di ko defal ab jaam, nee na loolu dana waral nit ki dem bay faatu suñ borom rekki ak ngëmam. Ñaareel ba mooy ngëm Yàlla gi la Yàlla defal nga doo ko ci sant. Waaw léegi nga xalaat ah ci alhamdulilah ba ma Yàlla defee may ab jullit, defal ma mooy ku gëm. Waaw ndax kat ñam ko xañ bari nañu te yow kat defuloo Yàlla dara, rawatina nga judd rek ndeysaan say waajur ak say lépp fekk leen ci ndeysaan. Nee loola dana ko waral ñàkk sant Yàlla ci may gim la may nga gëm. Ñetteel ba mooy lan? Mooy naagu. May jàpp ne daal man daal mucc naa, man daal xam naa dinaa am mujj gu rafet. Déedéet, da ngay jàpp ne rek yëf yi lu xaw a doy waar la, mbiru suñ boroom Léeg-léeg nga xalaat yërmandeem ak mbaaxam ba ne ah alhamdulilah, man day jàpp naa suñu borom lu baax rek la may def, waaye nag bu mu tax nag nga naago jàpp ne man moom baax la naa, man de gaa yi kii man bokkuma ci, man de xam ne loolu ëpp naa def. Waaw, fal jamu bayna al xawfi war rajaay, Sëñ Tuubaa ne xayru sajaayaat bi lam tiraay, ñaar yëpp ngay boole. Ak lan nee na nag ak koo xam ne daa bëri lu muy tooñ jaam ñi, waaw, nekk ci nit ñi tooñ rek, saaga kee, kuñ tudd nga dóor, kuñ tudd nga ne bëri ay àq, nee na loola dana tax nit ki du faatuwaale ngëm Yàlla, Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax ma ne ñeenti jikko yi comme nekk ci yow la ëpp buy génn àdduna ab yéefar lay doon, danañ rekk ak ngëmam doonte sax ma nga doon gëm ci àdduna, ah lu dul ko Yàlla dabaatal ci mbaaxam ko subhaanahu wa taala. Waaw, tooñ jaam ñi baaxul de, ëpp naa def. Waxii la waxees na ne xaalul mawti melaw dee xaalul aw melalu shadidun way aji tar, li annahu ngir naka moo xaalu xatasin melaw aw mar la, waxtiraaxin akuk lakk fil kabadi ca res wa. Fa bi daalika la waxtu ca woowee waxtu nag yaxruju day génn asheytaanu seytaane li faraxatin, waaw li faraxatin day am na ñu bind foofu, am na nag ñu bind li forsatin, forsa ngir posewu, waaw ngir posewu, li farxatin ngir mbég, wala boog li forsatin ngir posewu, maa ngir occasionné wu, occasionné wu. Li nasxil imaani ngir nocci ngëm ga minal mu'mini ci aji gëm Yàlla ja, li annal mu'mina ngir naka aji gëm yaa tasu dana mar fi dalika waxtu ci woowee waxtu, fa yaji u seytaanu seytaane daa dikk nag inda rasi fa tolloog boppam ba, wa maahu te ànd nag seytaane qadaxun ab pot minal maa i ca ndox, fa yuxarrikuhu mu koy yëngal lahoo ñeel ko, mu koy yëngalal jullit bi di ko ko ñaawale. Fa yaqulu muy wax al muminu aji gëm ne ko aatini may ma rek minhu ci ndox mi. Fa yaqulu lahu mu koy wax asheytaanu seytaane naan ko kadib, yow koy weddil rek rasula yonent bi, xataa utiyaka ba ma jox la minhu ci ndox mi. Fa man sabaxat képp koo xam ne jiitu na lahu di ko ñeel ashaqawatu ak texee di, yu jibu day wuyu seytaane ila dalika jëm ca loolee mu koy digal, li annahu ngir naka mo yasiru day mujj ila la atashi jëm ca marwa, fa yaxruju tamit génn min ad-dunya ci àdduna kaafiran mbir mu aji wedd Yàlla. Wa man adrakahu koo xam ne dab na ko nag assaadatu texe ga, assaadatu texe ga, yaruddu day delloo kalaamahu waxi seytaane soosu, way tafakkaru tamit xalaat amaamahu ca la nekk ca kanamam. Allahu akbar. Sorewut. Dañoo nettali ne mbirum dee day lu tiis la, lu metti la, ndax doomu aadama bi day mar mar wu jéggi dayoo, mel ne xol bi day waaj a lakk. Seytaane daal di gaaw góorgóorlu ci diggante boobu nag ngir fas yéene jullit bii bu mu faatuwaale ak ngëm, ndax xam na ne bu ko yàqalee foofu c'est fini, kooku kenn mënu koo dabaatal. Bu dee ci àdduna nag dangay gis ko bona bona bon bon ba seytaane ne kii jekk naa ko, mu jekk-jekk xëy baax, lam defoon lépp yàqu. Kon nag jullit bi day mar foofu mar wu méttee méttee, seytaane daal di posé wu ñëw fa tolloog bopp bi, yor ab pot boo xam ne ndox mu sedd moo ci nekk, di ko yëngal nag, di ko yëngal ngir mu xemmeem ko. Su ko defee jullit bi da koy wax na ko waaw may ma ci ndox mi, seytaane ne ko lu yomb na, mu koy yonent bi sallallahu alayhi wasallam weddi ko rek, neel yonent bi daal li mu woote dara du ca dëgg, gëw ma diineem, gëw ma nangam, gëw ma nangam. Su ko defee koo xam ne nag dafa nar a texee di mar wi ak situation bi da ko yóbbu ci mu topp seytaane ci loola, même bu fekkee weddi na sax du tax seytaane jox ko ndox mi, du tax mu jox ko ko, da koy war. Fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi xarur. Waaw, bu leen seytaane war, bu leen àdduna war, bu leen seytaane war. Bu fekkee ab jullit la nag nu muy def, nee na kooka yërmande Yàlla moo koy dabaatal mu lànk, mu wax seytaane ne ko loolu du ma ko def, loolu du ma ko def. Ndax lan? Day xalaat ne moom lii mu nekk sukuraat la, daana ra faatu, te bu faatoo yu buur ngëm Yàlla du baax, te diggante bi diggante bu gàtt la boo xam ne day jeex, te bu weddee Yàlla lay nekk ci kanamam mooy gën a doy waar. Waxu kiya nettali nañ sax ne anna aba Zakariya, ne ko sëñ bu tudd aba Zakariya az-Zahida may aji dëdd àdduna. Abu Zakariya nettali nañ ne lamma xadaratu ba nga xam ne dikkal na ko al wafaatu deega, ataahu dafa ñëw ci moom, da koo dikkal sadiquhu ab xaritam. Waxuwata moom Abu Zakariya day fii sakaraatil mooti, mi ngi nekk ci sukaraatus ndee. Walaqanahu mu sako moom xarit bi laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa arada mu daal di dëddu azahidu aji dëddu ji àdduna anhu walis xaritam boobu, walam yaqul te nanguuta wax lim koy wax loo. Fa qaala lahu mu wax ko ko thaniyan yoonu ñaareel, fa arada anhu mu dëddu ko. Fa qaala lahu xarit bi wax ko ko saalisan yoonu ñetteel, fa qaala lahu mu tontu ko azahidu Abu Zakariya mi aji dëddu ji tontu xarit ne ko laa aqulu, loolu duma ko wax. Fa xushiya xamloos ala sadiqihi ca xaritam ba. Falama kaana ba nga xamee ne nekk na baada saatin ginnaaw waxtu, wajada am na, mooy fekk na, mooy am na rek Abu Zakariya xifatan ak woyof. Fa fata aynayhi, mu ubbi yaari bëtam. Fa xaala lahum, mu wax gaa yi ne leen: hal qultum, ndax wax ngeen lii di ma ñel shay an dara? Xaalu, ñu ne ko naam, waaw, am na lu ñu la wax de. Arad naa, gaaral nañ alayka ci yow ashahadata, nga tudd baati seede yi, salaasa marratin, ñetti yoon. Wa aradta, nga dëddu, fil marratayni, ca yaari yoon yu njëkk ya. Wa xulta, nga wax fi saalisati, ca yoonu ñetteel ba, ne la aqulu, loolu duma ko wax. Qaala, mu wax azahidu, aji dëdd àdduna ja ne: ataani, daf maa dikkaloon de asheytaanu, seytaane, alayhi Yàlla doolee nekk ci moom laanatullahi, rëbbum Yàlla, wal xisyu ak gàcc. Wa ma huwa, te ànd naag moom xadaxu ndab wala kaas wala kopp minal maa i ci ndox. Wa waqafa, mu taxaw an yamini, ci sama ndeyjoor, fa xarrakal maa, mu daal di yëngal ndox mi moom seytaane. Wa qaala lii, mu ne ma: ataxtaaju, ndax dangaa aajowoo, ilayhi, jëm ci ndox mi? Fa qultu balaa, ma ne ko ah kay, ndax fi mu toll maa ngi yëg aw mar. Fa qaala lii, mu ne ma: qul, neel Isa, yonente Yàlla Isa de ibnullahi, doomu Yàlla, waxal lool rek. Fa abaytu, ma bañ anhu, walis loolee mu may gaaral. Su ma ataani, topp mu dikkal ma min xebali rijli, ca wàlluk tànk ba. Fa qaala lii, mu ne ma, fa qaala lii, mu wax ma kadalika, nam ma waxe woon rek. Fa abaytu, ma it ma bañ na ma bañe woon. Fa abaytu, ma bañ anhu, walis ko ay leen ba tey. Wa fi saalisati, ci yoonu ñetteel bi nag, xultu lahu, laa wax seytaane ne ko: laa aqulu, li nga may wax loo du ma ko wax, laa aqulu, du ma ko wax. Fa daraba, mu daal di sànni, mu daal di dóor alxadaxa, ndabal ndox ma, ala ardi, ci suuf. Wa walla, mu dëddu, haariban, mbir mu muy aji daw. Ne ko: faalam, xamal bi anni, ci naka man, radattu, tontu woon naa, mooy delloo woon naa, ala iblisa, ci iblis, laa alayka, waaye du yow laa doon waxal. Bal li am kay mooy aqulu, damay wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu akbar. Nettali bi xaw a gudd tuuti. Ne na ku tudd Abu Zakariya nekkoon ku dëddu àdduna, ba mu demee ba toll ci sukuraat, ay mbokkam wër ko, ab xaritam daa ñëw ngir wax loo ko laa ilaha illa allah, ngir mu nekk mujj kàddoom, ndax ku mu nekk mujj kàddoom kooko yonent bi nee na kooku texe la. Xarit bi bi mu ñëwee di ko sa laa ilaha illa allah benn yoon, Abu Zakariya dëddu, maanaam xoolu ko, wëlbati ko. Mu wax ko ko ñaari yoon, mu wëlbati ko. Mu wax ko ko ñetti yoon, mu ne ko duma ko wax. Ah, xarit bi nag tiit. Ah waaw, baadu sama xarit bi ni mu baaxewoon ci àdduna, dëddu àdduna, baadu daa nar a texee di. Xarit bi moom daa tiit ba xëm, daa tiit ba xëm. Biñ toogee tuuti, Abu Zakariya mi ne Yàlla da ko may ak oyof, mu ubbi ba di gis gaa yi wër ko, mu ne: waaw, ndax dëgg daa am lu ngeen ma waxoon? Ñu ne ko waaw, dañ la doon jéem a wax loo laa ilaha illallah ñetti yoon. Wax nañ la ko benn yoon nga dëddu, ñu wax la ko ñaari yoon nga dëddu, waaye ñetteel bi nag moo nu jaaxal, ndax ñetteel moom da ngaa wax duma ko wax. Ndeysaan. Mu ne déet, demi wut noonu de, seytaane moo ñëwoon ci man, yéen gisu leen ko, Yàlla ko Yàlla dolli am rëbb, dolli ko gàcca, yor ndabal, yor kaasub ndox bu sedd, taxaw ci sama ndeyjoor di yëngal ndox mi, di ma ñaawal, ne ma: waaw, ndax dangaa aajowoo ndox mi? Xam nga diggante boobu nit ki day mar. Ma ne ko waaw, aajowoo naa ko kay. Mu ne ma rek lenn mooy tax ma jox la ko, mooy boo nangoo ne Isa doomi Yàlla, Yàlla loolu boo ko waxee rek ma jox la ndox mi. Ma bañ. Mu ñëw sama wàllu tànk yi, wax ma la ma waxoon, ma tontu ko la ma ko tontu woon. Yoonu ñetteelu yi nag mu ñëw di ma ko wax, booba laa ne ko nag la aqulu, ma ne ko loolu du ma ko wax. Seytaane ndeysaan daal di gecci, daal di xam ne la mu bëggoon amut, mu daal di sànni potu ndox bi ci suuf, ku mer noonu muy def rek, daal di wane ginnaaw, daal di daw. Daana yéen sama xarit yii, rawat wala bokk yéen sama mbokk yi, rawatina yow sama xarit bi ma doon wax loo laa ilaha illallah, mu mel ne damaa wax du ma ko wax. Déedéet, jàppal ne kon dafa tombe, man seytaane laa doon wax naan du ma ko wax, yow nga defe ne yow laay wax la, waaye man kay la may faatoo mooy tudd baati seede yi, daal di wax baati seede yi, daal di far faatoo noona. Muy tabarkàlla mujj ko rafet. Wa ala haasa, ci lii jaa ñëw na fil xabari, ci xibaar, an Mansour Ibnu Usmaan, jële ca Mansour Ibnu Usmaan, qaala, mu ne: ida dana, bu jegee, mawtul abdi, deeg jaam bi, qassama, day séddale, allahu Yàlla, xaalahoo, mbiram, ala xamsati aqsaam, ci juróomi xaaj. Almaalu, alal ja, lil warasa, ñeel way dono, ñeel dono ya. Wa ruuxu, ruuga, li malakil mawti, ñeel malaakam deemi. Wa laxmu, yàpp wi yaram bi, li duudi, ñeel saxi bàmmeel yi. Wala azmu, yax bi, li turaabi, ñeel suuf. Wala xasanaatu, jëf yu rafet yi, lil xusamaa yi, ñeel xuloowaale yi, mooy borom àq yi. Wa seytaanu, saytaane nag moom li yati, di ñëw, li salbil imaan, ngir rocc ngëm Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal. Neen doomu aadama de bu tolle ji waaj a faatu, dañuy séddale yëfam juróomi xaaj. Ndeysaan, Yàlla da koy séddale. Alal jim fi bàyyi, kooko dono yi ñoo ko moom.
Ruu gi malaakal mawti mooy ñëw jël ko. Yàpp yaram bi sax yi nekk ci bàmmeel ñoo koy mujje. Yax yi suuf si moo koy lekk. Jëf yu rafet yi nag bu fekkee ne amoon na ñu mu tooñoon, ñooñu lañ koy jox, ñooñu lañ koy jox, ndeysaan. Saytaane nag taxaw temm nag ngir nocc ci gëm Yàlla gi. Yàlla na ci Yàlla musal, waaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Xam naa alal ji moom doona yi mënuñ cee ñàkk, faaw ñu jël ko. Ruugi tamit malakal mawti mënu koo ñàkk jël, waaye sunu yaram ak la ca des bu deexee Yàlla mu sàmm ko, donte suuf si lekk ko du wàññi dara, ndax yaram bi moom doo ko soxla, boo dekkiwaatee beneen yaram ngay am, beneen yaram ngay am, ndeysaan. Waaye sunuy jëf yu rafet ak sunu ngëm Yàlla, Yàlla na nu Yàlla téel nu ko te téel leen ko yéen it. Waaw, loolu moo ci am solo. Wa fil xabari ñëw na ci xibaar, waaw, ne ida faaraqa ndam te ndem teqalikoona a ruuxu ruuga al badana yaram ba, nuudiya woowees ko min jihati samaay ci wàllu asamaan, ndeysaan. Salaata sayxaatin ñetti yuuxu, ne ko yab na aadama, yow doomi aadama, atarakta dunya, ndax yaa bàyyi àdduna, amit dunya wala àdduna tarakat ka moo la bàyyi. Yab na aadama, yow doomi aadama, a xatalta dunya, ndax yaa rey àdduna, amit dunya wala àdduna xatalat ka moo la rey, ndeysaan. Yab na aadama, yow doomu aadama, a jamaata, ndax yaa dajale adduniya àdduna, amit dunya wala àdduna jamaat ka moo la dajale ba def la nii tey. Te loolu tontu li ñëpp xam nañ ko. Wa isaa waqaa ndem tàbbi na almaytu néew ba fil muxtasili ca fañ koy sange sangukaay ba, nuudiya woos ko salaata sayxaatin ñetti yuuxu, mooy ñetti woote rek, ne ko yeb na aadama, yow doomi aadama, badanu ko sa ayna badanu ko, ana sa yaram wa alqawi wa aji dëgër, fama adafaka, amul ku la gën a doy de al yawma tey, ndeysaan. Wa ayna lisaanu ko, ana sa làmmiñ wa alfasiixu wa aji leer, ndeysaan, fama askataka, amul ku la gën a noppi al yawma tey. Ayna ahibaauka, ana sa soppe yu bari yi, fama awxasaka, amul ku la gën a njaay àll wéet al yawma tey jii. Way saa wudixa buñ ko tëralee fil kafane ca buñ ko defee fil kafane ca càngaay la, nuudee ñu woo ko salaasa sayxaatin aydan, ne ko yeb na aadama, yow doomi aadama, tazhabu yaa ngi dem de ilaa safarin jëm ci ab tukki baidin bu sori bi xëyri zaadin ci ludul ab yóbbal, loolu wóorul de. Wa taxruju yaa ngi génn min manzilika ci sa kër ga, wala tarji'u te doo delluwaat ilayhi jëm ci mu abadan mukk. Wa tatruku da nga bàyyi firaasan ab lal bu nooy sax, fa tasiru te ngay mujj ilaa bayti ahwaalin jëm ci këruk ay njàqare. Allahu akbar. Daa xaw gudd, mën nañu ko leeral loola. Dana doomu aadama bi saa yoo xamee ne ruu gi dafa tàqalikoog jëmm ji, dañ koy woo ca wàllu asamaan, day dégg ñetti woote, naka yow doomu aadama, ah yaa bàyyi àdduna wala àdduna la bàyyi? Ah ca dëgg-dëgg nag àdduna moo ñu bàyyi, ndeysaan. Ah am na ñoo xam ne nag ñoom ñoo bàyyi woon àdduna, mel ne sama sëriñ Sëriñ Abdourahman tabarkàlla, teel a xam àdduna, teel koo war bala mu laa war. Waaye ñu ëpp ci ñun addunaa ñuy bàyyi. Ne ko yow doomu aadama, yaa rey àdduna wala addunaa la rey? Adduna moo nu rey. Yow doomu aadama, yaa dajale àdduna wala addunaa la dajale? Ah addunaa ñu dajale, boole ñu bañ jekk, mu war bugg ñoo dugal ci bàmmeel. Yàpp loolu mooy ñetti woote yi. Buñ ko dugalee fi ñu koy waaj a sange, mu déggaat ñetti woote, ne ko yow doomu aadama, sa yaram bu rafet wa anamu te dëgëroon lool, xoola tey ni mu doye dee. Waaw, tey de amul ku la gën a doye de sam cër boo laal mu dellu palaasam. Ana sa làmmiñ ak nga mënoon a wax, waaw, mën a wax, mën a leeral, mën a def nangam, tey de yaa ngi ne cell ne pat mënoo wax. Ana sa soppe yi, foo jëm ñu wër la, waaw, tey day wéet nga, ndeysaan. Buñ ko defee ci càngaay li, nee na ñu waar ko ñetti woo, ne ko yow doomu aadama, yaa ngi jëm ci tukki bu sori de, ah mbaa ba am nga yóbbal, waaw, bu fekkee yoroo ab yóbbal dana doy waar de, ndeysaan. Woowaat ko ne ko yow doomu aadama, yaa ngi génn sa kër de te doo ci delluwaat mukk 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 mukk. Yaa ngi bàyyi sa lal ba nga daa tëdd, mu ne lool léeg-léeg sax nga daa ko xeeb naan lal bi nooyut ak ci moquette bi laay tëdd ak ci karo yeeg, mu ne waaye yaa ngi jëm ci fu ko gën a wow fopp de, te ay njàqare rek nga fay fekk. Waaw mbokk yi, woote yi daw na yaram, waaye fa muy mujje lu neex la. Waaw, fa muy mujje lu neex la, ndeysaan. Wa isa xumila buñ ko yenoo ilal janaasati jëme ko ci tàdd ma, mooy fañ ko war a teg, nuudiya ñu woo ko salaasa sayxaatin ñetti yuux, ne ko yow yeb na aadama, yow doomi aadama, tuubaa laka texe de ñeel na la, in kunta ndeem nekkoon nga taa iban di aji tuub. Waaye wawaylun tuskare ñeel na la di làkka ñeel la, wawaylun tuskare làkka ñeel la, in kunta ndeem nekkoon nga asbaxta di mujj bi suxtillaahi ci merom Yàlla, Yàlla ci Yàlla musal. Wa isaa wudi ndeem tegees na ko li salaati ngir jullee ko, nuudiya salaasa sayxaatin, naka yow yeb na aadama, yow doomi aadama, kullu amalin jëpp jëf amiltahu yoo xam ne jëfoon ko ko, taraahu da nga ko gis fi haadihi saa ci wile waxtu.
In kaana xayran, bu fekkee aw yiw la woon, taraahu da nga ko gis xayran muy aw yiw. Wa in kaana charran, bu fekkee dafa nekkoon lu bon, fa taraahu da nga ko gis charran muy lu bon. Wa isaa wudi'a, ndeem tegees na ko ala shafiril xabri, ci peggu bàmmeel bi, ci kuusu bàmmeel bi, nuudiyee woos ko salaasa sayxaatin, ñetti woote, na ko yab na aadama, yow doomi aadama, maa tazawatta, loo yóbbuloo, minal umri, ca dund ga, li haadal xaraabi, ñeel gi la ràpp. Wama ak ana lan amilta, loo xam ne jëfoon nga ko, minal xinaa, ca koom ma, li haadal faqri, ngir waajal ko gi la ñàkk. Wama amilta, ak ana lan nga jëf, mina nuuri, ci ak leer, li haadihi zulumaat, ñeel yile lëndam. Ndeysaan. Way saa wudi a ndem teges na ko fi laxdi, ca bàmmeel bu mu dugal ko ci biir nag, nuudiye woos ko salaasa sayxaati, ñetti woote, ne ko yab na aadama, yow doomu aadama, kunta nekkoon nga de ala waxri, ci sama kaw, daaxikan, mbir mu ngay aji ree, fasirta nga mujj tey fii batni, ci sama biir, baakeen di aji jooy. Wa kunta nekkoon nga ala wahri, ci sama kaw, naatiqan, di aji wax, mooy di aji tudd, fasirta nga mujj fii batni, ci sama biir, saakinan, di aji noppi. Allahu akbar. Waaw, nee na doomu aadama bi buñ ko tegee ci foofu ñuy teg ab néew, waaw, buñ ko tegee ci jaag gi, ci jaag bi, nee ñu woo ko ne ko doomu aadama, ah, bu fekkee daa nga def lu baax, kon day di tuub di dellu ci Yàlla, bakkaar yi nga daa tooñ Yàlla, tey xéewal rek ngay am. Waaye bu fekkee nag da ngaa nekkoon di tooñ Yàlla ka mooy te jotoo tuub, ah, ci merom Yàlla nga jëm de, Yàlla ci Yàlla musal. Buñ ko tegee di ko jullee, nee mu dégg ay ñetti woote, ñu ne ko yow doomu aadama bi, lépp loo jëfoon bu fekkee lu baax la, da nga ko gis ci jamono ji, bu dee lu bon la tamit da nga ko gis. Buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel bi, mooy foofu nga xam ne buñ fa tegee, buñ ne bismillah rek ñu daal di jël. Ndeysaan, nga xam ne foofu buñ ne bismillah ñëpp seen xel ci Yàlla lay dem, ña daa bokkaaleeg ñëpp ñëpp rek. Waaw. Nee na ñu ne ko yow doomu aadama bi, ah, yaa ngi jëm ci kër gu ràpp, kër gu amul dara, waaw, mbaa yóbbulu nga, waaw, mbaa yóbbulu nga. Na ko doomu aadama, ba ngay nekk ci àdduna amoon nga am koom de, mbaa sa koom moomee waajaloon nga ñàkk gii di waaj a ñëw. Waaw, mbaa sa koom moomee, koom mi mooy lan? Mooy yaa ngi doon dund, am nga, mën ngaa sàbbal Yàlla, mën ngaa julli, mën ngaa def lu baax. Waaw, ne ko yaa ngi jëm ci ak ñàkk de, mbaa waajaloon nga. Ñoo waar ko ne ko yow doomu aadama bi, ah, mbaa yaa ngi jëm ci kër gu lëndëm lëndëm lëndëm, mbaa waajaloon nga ak leer, mbaa fexoon nga ba wut courant ak lampe yoo fay niite, te loolu mooy jëf yu baax yi rek. Buñ ko dugalee ci bàmmeel bi rek, bàmmeel bi ne ko yow doomu aadama, ah, barki démb de yaa ngi nekkoon sama kaw di ree, waaye tey yaa ngi sama biir di nar a jooy. Doomu aadama, yaa ngi nekkoon sama kaw di bari wax lool, tey rek yaa ngi ne cell ne pat, mel ne amoo aw làmmiñ. Ndeysaan. Woote bu mujj bi nag moom laa waxoon ne moom mooy bu neex bi, yooyu yëpp daw na yaram, waaye bii nag alhamdulillah. Wa ida adbara, ndéem dëddu na, ndéem wan na ginnaaw annaasu nit ñi, yaquulu muy wax nag allahu Yàlla taala kawe na, lahoo ñeel jaam bi ne ko yaa abdi, yow saa jaam bi, baqiita baqiita, tey da des nga faridan di aji wéet, waxiidan di kenn. Fataru kooka ñu bàyyi la ñoom mbokk yi ak xarit yi, fi zulmatil qabri, ci lëndëm, ci lëndëmaayu bàmmeel bi. Waqad xasaytanii, te kat moyoon nga ma, li ajlim, ngir ñoom. Wa ana man nag arxamuka, dinaa la yërëm de al yawma tey. Allah, alhamdulillah. Rahmatan, yërmande joo xam ne yata'ajjabu, dana yéemu, min haa ci moom, alxalaa'iqu, mboolem bindee fi. Wa ana man ashfaqu, maa gën a ñeemante, alayka ci yow, al yawma tey, minal walidati, ci waajur wa wu jigéen wa, bi waladihaa, ca doomam ja. Allahu akbar. Kon woote yooyu li muy daw daw yaram, Yàlla nag bu ñu ko dugalee ci bàmmeel ba suul ko, suñu borom ne ko yow sama jaam bi, ah, tey de wéet nga de, waaw, tey de wéet nga, yow dong nga fi nekk, mbokk yeeg xarit yeeg nangam bañ la dencee ñoom ñëpp bàyyi nañ la fi, nga wéet lool, yaa ngi nekk ci lëndëm lëndëm bàmmeel. Moo ne de adduna ba nga ma daa mooy nit ñi doo nga taxoon, xam nga bari na mooy Yàlla gooy def nit ñee tax, sa xarit ñoo la ci dugal, wala loo xam da nga koy def ak muy ak mooy Yàlla nga naan nit ñee tax, waaw, nit ñee tax, ndeysaan. Loolu day na waar, ndeysaan. Ah, nekk sa kër ñu war faa tëgg ay misik ak nangam, ñu ne waaye lii garaat benn fan rek la, ah, benn fan nga daa de mooy Yàlla ngir nit ñi foofa. Waaw, sa jabar di meesoo ko xeesal ak def nangam, nga bëgg caa wax bëgg ko aaye, ñu ne nangam nag lii daa xew nangam, boo ko defee mbokkee nangam, nga daal ne nit ñee tax. Ah, am kersa yi nii bay mooy Yàlla. Moo tax suñu borom ne ko nit ñee nga taxoon nga di ma mooy, gis nga ña nga nee de, gis nga tey liñ la mënal mooy bàyyi la fi ci lëndëm gii, bàyyi la ak man. Moo ne de ñoom ñoo taxoon nga doon ma mooy, waaye nag amul solo, man dinaa la yërëm yërmaane joo xam ne su ko nit ñi xamoon danañ ci yéemu. Waaw, moo tax ka yaa layta xawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi, moom lii moo ko daloon xam naa. Waaw, waxuma ne sax daa mooyen ay Yàlla, waaye ba ko Yàlla yërëme yërmaane jooja mu naan aka neexoon waa adduna ndax tey ñu xam ni ma Yàlla yërëme, aka neexoon ñu xam ko, suñu borom jottale ko kàddam kooku. Waaw, bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin, Yàlla na Yàlla defal na ko. Ne ko man ma tey jii de waajur wu jigéen ni muy li muy bari bari yërmande ci doomam, tey ci bàmmeel bii fi nga nekk maa lay gën a yërëm ci waajur woowa.
Waaw, kooku rek mooy bu dee ab jullit. Wa fil xabari, ñëw na ci xibaar, an Anasin radiallahu anhu, mu ne anna al arda, naka suuf si, tunaadi, day woo, kulla yawmin, bis bu nekk, wa laylatin, ak guddi gu nekk, ashra marratin, 10 yoon, bi asri kalimatin, ci 10 baat. La muy wax mooy: yab na aadama, yow doomi aadama, tasaa, yaa ngi dox, ala zahri, ci sama kaw, wa yakuluka, waaye ëllëg dana la lekk de, ak duudu sax ya, fii batni, ci sama biir. Wa tafraxu, da nga bég, ala zahri, ci sama kaw, wa taxzun, waaye da nga jàqi, fii batni, ci sama biir. Wa tajmaxu, yaa ngi dajale, alxaraama, alal ju xaraam, ala zahri, ci sama kaw, wa tandamu, da nga ko rëcc, fii batni, boo duggee saa biir. Wa taxtaalu, yaa ngi puukaréew ak di daagu, ala zahri, ci sama kaw, wa tazillu, da nga torox, fii batni, ci sama biir. Wa tamshi, da nga dox, fi nuuri, ci leer, waaw, mu leer nañ, waaye ala zahri, ci sama kaw, waaye wa taqaxu, da nga tàbbi, fi zulumaati, ca lëndëm ya, fii batni, ci sama biir. Wa tamshi, da nga doxit, fii jamaatin, ci ay mbooloo, ala zahri, ci sama kaw, wa tabqaa, waaye da nga des, waxiidan, di aji wéet, fii batni, ci sama biir. Nee na jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu, mu ne suuf si bi bu set dana woo doomu aadama 10 woo ci 10 baat. Bu njëkk ba dana: doomu aadama, yaa ngi dox sama kaw nii de, waaye ëllëg sax yee lay mujjee ci sama biir. Doomu aadama, yaa ngi nekk sama kaw di bég, waaye bis bu ñu la dugalee saa biir da nga jàq. Yaa ngi dajale lu araam ci sama kaw, waaye da nga ko rëcc boo duggee ci sama biir. Yaa ngi dox di puukare woo ka jaay daraja ci sama kaw, waaye boo duggee sama biir moom da nga torox, da nga xeebu lool. Tey de yaa ngi dox ci àdduna mu leer nañ, nga xam fooy teg sa tànk, waaye bàmmeel ak lëndëm rek moo fay nekk boo duggee saa biir. Yaa ngi dox di wéttalikoo nit ñi, di toog ci ay mbooloo, waaye boo duggee saa biir yow dong yaa fay nekk. Waaw, lu mën a xew Yàlla nañ fa nekk ak yërmande Yàlla rek, loolu rek moo ci am solo. Waaw, malaaka yeeg tiit geeg malaaka yi buy ñëw nii lay melak, loolu lépp daal noonu noo ngi ñaan, ndax loolu lépp ci ndigalal borom bi rek la. Noo ngi ñaan suñu borom daal mu taxawunu ak yërmandeem ak mbaaxam. Wallahu aalam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا